Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njaaseen di ca kër ñoom Barthélémy Dias fa la yéenekaay yi yeewoo. Coow li doxoon diggam ak nervi bii di Ndiaga Diouf, justice di yoon la mu ca dogal, dogal ba wadd na démb. Le Témoin nañu Barthélémy Dias génn na ci mball gi. Doomi Sampol Dias yi daa rëcc ci ne 2 ati kaso yoo xam ne 6 weere lay tëdd, loolee la ñu ko daan ak 20 million yu mu war a joxe ne alamaan di dommage et intérêt. Réew mi Quotidien nañu Barthélémy Dias du dem kaso ndax 6 weer moom la war a tëdd, te ba Ndiaga Diouf di soog a faatu ci tàng-tàng bi jotoon nañ ko yóbbu ca kaso ba ba mu defoon lu mat 6 weer. Lii tax Barthélémy Dias du dem kaso. Ay droit civique mi dara jugu ci, ndombal tànk lu nit di takk rek Barthélémy Dias mën na koo laaj ci réew mi. Réew mi Quotidien gis ne Barthélémy Dias moo am ndamal politique ci kaw Ousmane Tanor Dieng. Sud Quotidien nañu Barthélémy Dias ñàkk na ñàkkul, perte na pertul. Observateur nañu waaye njaw ma ngay desandiw xam benn. Ubbil yéenekaay bi. Justice dogal 2 ati kaso ci Barthélémy Dias, 2 at yoo xam ne 6 weer lay tëdd. Yoon sant ko it mu jox njabootum dem si Yàlla Ndiaga Diouf 20 million ak juróom. Procureur bi nee na dogal boobee neexu ko ba tax na def na appel ngir bëgg ñu àttewaat ko. Kii di Barthélémy Dias ak falom mu di mën a amee ndombal tànk ci réew mi taq na suuf. Ci biir journal bi, maire bu Mermoz Sacré-Cœur di Dias mu ndaw nañu fa moom it béggul ci verdict bi ndax amul dara luy firndeel ne li ñu koy jiiñ moo ko def. Lamine Thiam di nijaay ci ndem si Yàlla Ndiaga Diouf ne waa L'Observateur ndax Yàlla ñu mën a dëjal suñu doom Ndiaga Diouf mën a tàlli fa mu tëdd. Barthélémy Dias nañu nay leer, aw ma 20 million ak juróom yu may jox kenn. Waa kër Ndiaga Diouf bu ñu bëggee ku leen indemniser nañu saisir agence judiciaire de l'État. Ba ñu ma ko joxe waaye dama ko amul. Naam sax xam naa xel ne décision justice bi décision la bu tegul fan ndax du man may ki rey Ndiaga Diouf. Walf Fadjri nañu Barthélémy Dias mu ngi dëkk justice bi nee na amul 20 million ak juróom yu muy jox kenn. Mën a fal wàcc ci réew mi wala mu fi amee ndombal tànk nag loolee ngaññam nekku ci. Les Échos nañu doomi Sampol Dias yi di Barthélémy Dias mer na ne 6 weeri kaso yuñ ko daan alamaan ko 20 million ba noppi xañ ko ay droit civique am neexul Barthélémy Dias. Barth nañu aw ma salaire ba entreprise bu may mën a may fay ndàmpaayu 20 million ak juróom. Les Échos nañu waaye procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye jot na wàllam ndax Barthélémy Dias moo ne man respecté wu ma procureur boo xam ne day jaawale République ak Alliance pour la République. Vox Populi nañu li yoon dogal démb ci mbirum Barthélémy Dias verdict la boo xam ne neexul ñu bari. Muy Barthélémy Dias nday mbili ji di procureur de la République neexu leen ba tax na ñoom ñaar ñëpp dañuy def appel. Khalifa Sall baa duñ ko appelé ca DIC di division investigation criminelle bu sàgganul danañ ko fa convoqué. La Sénégal nañu yàggatul ndax li ñu naan fonds dérogatoire wala boo caisse d'avance gi nga xam ne ci jamonoy président Lamine Koura Gueye ba léegi ma nga fay am ñi ñu ko yoree la waa DIC di lu ñuto. Daaf bu mairie bu Dakar di Ibrahima Touré ak Yatma Diaw ak percepteur ba jot nañoo jaar ci kanamu DIC. Bu ñu moytul nag Khalifa Sall moo ca nar a topp te loolee procureur de la République moo ko santaane. Le Quotidien nañu yëf yi neexul dara jamono ji ci Khalifa Sall ak ñi mu àndal ni justice bi daan na Barthélémy Dias 6 weeri kaso alamaan ko xañ ko ay droit civique am. Khalifa Sall it ñoo ngi koy xaar ci kanamu procureur bi ginnaaw rapport boo xam ne waa ICE di inspection générale d'État def nañu ko ci maire bu Dakar. Enquête dina kay nañu Khalifa Sall xoolu na bay tuumalaate ne démb ba muy daje ak conseil yu maire bu Dakar fa la waxee ne président de la République jël nañu defeere ñu ñun ñëpp ca kanamu procureur ba ngir nañuy doxalee koppar yu caisse d'avance bu maire bi. Li ñu teg ci kaw Barthélémy Dias ak li ñu ko bëgg a convoqué ci yoon moom Khalifa Sall xaaf gis ne xel nga cay tey ci wàllu politique. Libération nañu li waral ñu koy topp ak di ko convoqué moom Khalifa Sall ak i gaayam dafa am 3 milliards yu ñu détourné ca mairie bu Ndakaaru. Banque Atlantique bu Liberté 6 ay am na fa démb. Laata bi nañu bëccëgu ndara kàmm 10 heures ci yoor yoor gi la fa ay samba booy dugg yore seeni ngànnaay jël fa 6 million dem seen yoon.